Jàpp ne bu dee même li muy déposé politique la ci jiital, moo tax mu koy annoncé daanaka comme gouvernement bi digg nañ ko matu ko woon.
Waaw, non, xam nga fàttali leen. Comme Cuun ni mu mën a toogee fàttali ko. Noonu la ko ab Thierno Alassane Sall mën a defee. Thierno Alassane Sall nag dafa am. Warut a yem ci làmmiñ rek. Dafa war a agir tout comme ñeneen. Fii bu ma fii tout est priorité. Wax dëgg Yàlla, am benn bi muy bu dee Pastef ñi ngi xalaat ne amnistie bi dañ ko war a tëbal. Am na ñu xalaat ñu mel ni man que ne tëbal gi mën na nekk partiellement yenn crime de sang yi nga xamee ne bi ñuy def amnistie bi, Macky Sall da ko cee dugal. Crime de sang mën na nekk ñu ne lépp luy nekkoon crime de sang, ñi ñuy rey wala ñi ñu def nangam ak nangam, mënu ci nekk. Quant à yeneen yi nga xam ne mi ngi ci nekk mooy comme ay casse ak yeneen ak yeneen, bu la neexee nga génne ko ci, ça dépend. Léegi nag bu Thierno Alassane Sall ñëwee teg lii, man du ma gis ne politique la. Damay teg ne rôle député rek la def. Comme ni nga xamee ne lii Guy Marius Sagna tegale ci ay questions écrites ci régime bële ak bii boobu ba léegi, gis nga assemblée mi ngi liggéey. Kenn ku ci nekk kenn la ci député yi rek. Man duma ko xoolee ne day buruxlu wala day lii wala day laa. Beneen bi sax, ku mel ni Thierno Alassane Sall jël ko déposé ko, pour man c'est une bonne chose. Li ci am solo rek mooy après député yi wuyu ci xool te du doon lu ñuy rejeté bien sûr. Mën na nekk nag loo xam ne mu nekk par ordre prioritaire, am yu ko fi jiitu yeneen i dossier te ay yeneen dossier nga fa. Am na sax man ci lu ma dégg loo xam ne loi boobu am nañu ko def ci waa Pastef fii ba noppi. Xaw ma ndax fala leen fekk, mais lu ci mën a nekk day fekk mu gaawal. Mais du ma jël Thierno Alassane Sall parce que nag man Thierno dama am respect pour moom. Classé wu ma ko fi ma classé yeneen politique yi, donte ne du lépp lu mu andi ma ànd ci. Saa su nekk bu ma àndut ak moom dama koy wax, mais Thierno wax dëgg Yàlla man kenn la ci politiciens yi gën a sérieux ci Sénégal. Man ci laa ko teg. Mën nga ko jàppee tàngu xolom, war na ko mën a wàññee tuuti xadar ji. Parfois fan yële bi mu jékki-jékkee génn di dal ci mooy comme ci El Malick Ndiaye, dama ne ko nag El Malick war nga ko mën a seedeel lenn, mooy ci biir assemblée bi, à l'hémicycle, du fa def politique politicien. La muy def mooy dafay nekk à hauteur team ñëpp. Kon bu génnee di def sortie politique am, da nga ko koy mën a may. Soo koy tontu, tontoo ko ci bitti, mais pas ku mel ni yow. Man awma problème mu Abdou Mbow def loolu wala keneen ak keneen, mais ku mel ni Thierno Alassane Sall dama ko xeeb ci loolu. Lii mu def it dama ko ci naw. Fii sénégalais yépp ñoo yem. Député Pastef amul assemblée, donte am na groupe parlementaire nangam nangam, mais député du peuple la. Kenn ku nekk ci ñoom sañ naa def bu fekkee ne gis na ne gouvernement bi defagul proposition projet de loi ci lii, nga ñëw def proposition de loi. Proposition de loi da nga koy proposer, say naataangoo député ñoo koy voté. Su fekkee ne daw na ko, on prend l'acte. Mais Thierno bi ñu xam, man moom laa gis ba tey, te Thierno bii laa bëgg di continuer di gis. Moo tax démb bi Abdou Mbaye di wax ci yenn yi, am na ci foo xam ne bi ma d'accordut ak moom, dama ne ko yow ci li indi réew mi fii ci nga bokk. Jom ji Thierno Alassane Sall am, soxna Aïssa Gassama am ko, soo ko amoon duñ la fal tabb premier ministre, nga war a saytu def sa liggéey, ñu contourner la ba pare nga naan yëguma ko woon. Soit nga yëg ko bokk ci tappale yi, wala nga ñàkk ko yëg doon ku nekk irresponsable. Kon damay wax ne Thierno Alassane Sall ci lii ma ko gis, ci lii laa ko doon gis, ci laa ko daan gis, ci lii laa bëgg mu continuer nekk ci. Parce que dafa am moment wu def politique politicien wala yu demee noonu. Ñu teg Thierno teg lii sax, nit di ci gis naan da nga politique sax. Pour man nit kooku yow yaa koy bëgg a yóbbu ci politique wala yu demee. Mais li ma ci mën a gis, mënuma ci gis rek lu may complémentarité, mottalente, parce que loolu lañ ko fa yóbboo, loolu mooy rôle am. Li ñu fi def ci askan wi ñun ñëpp gis nañ ko. Ay nit yu ñu faat ci yuñ tegul fenn. Beneen bi d'accord ma ak Thioune ci mën na nekk fausse information, muy kaawu Ablaye Pape Ablaye Touré ak Pape Malick Ndour. Mais buñ ko woon waru la bett. Torture dafa bokk ci lu amnistie mën a tëbal. Xam nga ne mënu ci bokk. Ci mbootaayu xeet yi dañ ko dindi ci yi nga xam ne dañ ko wane ne lii amnistie mënu ko tëbal. Même boo ko ci dugaloon bokk ci, mënu ko tëbal. Kon dossier Pape Abdoulaye Touré mënoon nañ ci woo Pape Malick Ndour parce que problème mu torture la. Mu ngi mel ni kaawu François Mancabou ak Didier Badji ak Fulbert Sambou. Lan la fi Ismaïla Madior Fall waxoon? Mais bi mu ko waxee ki foofu kaawu torture Pape Abdoulaye Touré ak beneen torture yépp fa lay dugg.
Ku ko mën a prouver ba mu nekk torture, xamal ne mën nañ cee woo Pape Malick Ndour. Léegi nag, est-ce que information bi dëgg la wala du dëgg, leneen la. Mais bu kenn jàpp ne torture dafa bokk ci li dugg ci amnistie bi, déedéet.
Ñu tey jii kon lii.
Foofu ça, je suis pas d'accord.
Ah, man d'accord naa ci ñàkk d'accord nga ñàkk d'accord.
Je suis pas d'accord et c'est très simple. Pourquoi je suis pas d'accord mooy ci loi d'amnistie bi, dañ ciy bind que ne lu ñuy tuddee les faits yi am lu ñuy tuddee caractère correctionnel ak criminel. Mu nekk ñaari façon. Mooy li yoo xamante ni délit la ak loo xamante ni crime la. Li fi nekk crime mooy ay nii lu ñuy rey, ay lenn lu mel nii incendie criminel et cetera, ay acte terrorisme yooyu noonu, loolu mooy crime. Léegi ñu ne la même bu fekkente ni en bu ñu député yi voté loi boobu, danoo violer la constitution, danoo violer l'engagement du Sénégal ci le ñun bokk nañ ci réew yi wax ne acte de torture dara mënu ko justifier, te loolu kenn du ko amnistier parce que crime la, kenn du ko mënu ko amnistier. Terewul débat boobu à l'Assemblée nationale, ces députés là ont voté cette loi d'amnistie et cette loi a couvert les faits yi nga xamante ni tey moom nga war a mën a toppee Pape Malick Ndour, war ko topp. Bon, quand je dis war ko toppee, parce que Abdoulaye Touré moo ko visé, donc nga war ko toppee, loolu dafa c'est couvert par la loi d'amnistie. C'est comme tey ki nga xamante ni moom mooy le policier, même si tu as la certitude nga ne photo baa ngi nii, le jeune là bi ñu rey fële Parcelles, waaw, ñu gaañ bi wane photo bi wane lii, mais ñëpp gis nañ ko, mais mënoo def enquête pour même bu dee dafa la leer ne mu ngi nii, waa ngi nii taxaw, mënoo def enquête pour topp loolu. Les trucs de nervis là, les photos là yi ngay gis, le numéro 9, dama topp ko, mënoo ko topp jamono ji lu dul da ngaa dindi loi d'amnistie, parce que c'est couvert, les faits sont couverts. Lenn moo koy dindi, lenn kese, amul leneen. Tant que lu ñu fi ne di tourner autour du pot mooy la loi d'amnistie, point barre. Tant qu'elle existe, mënoo fexe ba doo fi nekk di nettali waaw day mënu ci dara, parce que c'est bien écrit. Aucun magistrat, aucun commissaire de police, aucun juge, aucun procureur de la République, waxuma la keneen ku mën a doon, waxuma la ministre, waxuma sa ñooñu, maanaam kuy liggéey ci justice, kenn mënu ci ñëm kenn, mënu topp kenn, mënoo ci déglu kenn, mënoo ci daan kenn, mënoo ci arrêté kenn, parce que tout simplement c'est interdit. Et boo ko toppee, yow mi leen topp, yow la ñuy topp. Donc c'est pour le dire que c'est interdit.
Waaw, xam nga traité de Rome du noonu lañ koy waxee, yaakaar naa 1998 dañu ci wax génn ci yële. Xam nga tey bu ñu de yóbbu woon ne Pape Malick Ndour wala ñi Pape Abdoulaye Touré porté plainte ci acte de torture yi ñu def, kooku bu nee moom c'est à moom mu dem taxaw, parce que tamit dugal ko ci mënul tax mu dugg ci. Dafa am loo xam ne Sénégal daf ko ratifié, loolu nga koy ngay ratifié dafay tiim sa loi wu dëkk. Loolu bu ñu ko defee tey mën nañu dugal mbir mi kiy lay tey bu doon Pape Malick Ndour dafa doon moom mooy ci ne mi ngi ci amnistie bi, moom mooy dem ci chambre criminelle bi, bind leen, wan ne leen liñ may toppee mi ngi ci amnistie bi.
Kon kay jarul abrogé kay.
Déedéet, non, torture laa la wax, waxuma leneen lu dul torture. Torture dafa bokk ci li nga xam.
Torture et un meurtre, lan moo gën a kawe?
Waaw, non, déet, yow yaa jëm, mais torture lañ wax.
Meurtre moo gën a kawe.
Waaw, non, torture lañ wax.
Alors qu'il y a eu des crimes crimes de sang.
Damaa bëgg nga lim yi ñu Yi nga xam ne moom la ñu wax ci kii boobu, ñu génnee ko ci nga xool.
Ah, maa ngay dégg.
Crime contre l'humanité la torture, ak am na beneen bi, mais doo ci gis meurtre comme ni nga koy waxee nii. Kon la ñu visé xam nañu ko. Pape Abdoulaye Touré mi ko déposé, la tax mu déposé ko it, acte de torture boobu la ñu ko xool ba xam ne bokku ci. Ñoom nag ñu dugal ko ci te fekk mënta dugg, yaa ko ci dugalaale, waaye mënu cee dugg, day génnaat. Léegi nag la nga dugal te fekk mu mën a dugg, loola rek mooy compter. Bu nit attaqué lii tey, waxuma ne da liñ information bi ñu joxe dëgg la wala du dëgg, waaye dama ne acte de torture bokkul ci li nga xam ne moo mën a bokk ci loi d'amnistie bi, malgré ñii dugal nañ ko ci. Kon li nga yóbbaale dañ ko ciy daal di rocc ne lii la nga yóbbaale ci amnistie bi, amnistie lii rek la mën a couvrir. Kon lii yaa ko ci yóbbaale, voté nañ ko, waaye mënu cee dem, parce que ñun suñu assemblée boobu voté loolu, ñoo voté ratifié dara ne Sénégal nangu nañ ne mën nañoo dugal ci amnistie lépp ba mu des torture.
Maanaam mu doon loo xam ne mënoo too cee dellu ginnaaw. Même buñ demaatee ba jamono ñu voté wàllu daal ne amnistie nañ nangam, te fekk léegi yow li nga waroon a def avant ngay wote loolu, da ngay wote ne Sénégal li mu ratifié woon ne torture bokk na ci, léegi mu ñun député yi ci ko nangu woon dindi nañ ko dindeet. Léegi boo ko dugalee ci amnistie mu mën a valable, mais duggul ci biir. Maa la wax lii, dama lay doyloo nag ndax yow ci wat gi moom yow laa war a Yow laa ci war a dégg.
Léegi xam nga. Li tax Waaw, je sais.
Waaye damay lànk ba keroog nga may convaincre.
Léegi xam nga kii Sénégal ci traité boobu nga wax dañ ne.
Traité de Rome.
Luy mandarga ne waruñu amnistier crime, parce que man crime laa gis. Mooy acte de torture moo gën ndaw, moo gën a en terme de métit, moo gën a oyof.
Crime contre l'humanité la wax.
Waaw, damay maa ngi ñëw. Moo gën a oyof nga rey nit, rey nit crime par exemple. Ñu ne la léegi acte de torture, rien mënu dara mënu ko justifier. Ñu ne la même bu ñu nekkee ci guerre.
Mais Cuun, affaire bi du gën a ndaw wala gën a ndaw.
Non.
Crime économique moo gën a diis foofu dem sàcc jur te criminalisé wuñ ko.
Non.
Maanaam lii ñuy def sàcc suñu alal.
Li ma la bëgg a expliquer.
Non, foofu dama lay wax ne la pour nga wax la, xoolal sàcc alalu réew mi nii. Réew yu bëri dañ ko criminalisé. Ñun nag dañoo bàyyi loolu criminalisé wu muy bandi à col blanc yi. Liñ criminalisé mooy ku dem di sàccum xar guddi.
Léegi
Yaay xool ñaar yi ngay wax, maanaam même lu mu nekk nekk bii dafa gën a rey wala nangam nangam, waaye bii moo ci génn. Crime bële foog mu nekk crime contre l'humanité doog cee mën a génn ni ci torture génn. Maa ngi tuub nag.
Waaw, léegi li ma la bëgg a wax foofu saa mooy xam nga ci texte yi, ci texte bi nga xam ne mooy libellé loi d'amnistie bi, dafa wax ne tous les faits susceptibles de revêtir la qualification d'infraction criminelle ou correctionnelle, d'infraction criminelle ou correctionnelle.
Loolu mooy amnistie bi.
Mooy am mooy libellé, mooy champ d'application bi. Kon ñaar la. Soit bu nekkul crime rek délit la. Ñu ne la ñaar yëpp la. Bu mu doon bii wala mu doon bële. Ba mu ci man di doon dañ koy effacer, dañ koy couvrir. Ñu ne la commis entre le 6 février, entre le premier et le léegi loolu la. Léegi li nga xamante ne moom mooy mbir mi, c'est-à-dire que Sénégal moom loolu man loolu dama jaaxal ci état wu Sénégal nangu ci biti réew ba pare bañ ci bii déranger wu ma ci état wu Sénégal parce que def na ko defaat ko. Yaa ngi dégg, ñun suñu xale yu jigéen yi ñuy réclamer avortement yow état wu Sénégal moo leen ko daganalal bitim réew.
OHADA.
Waaw, ñoo ko wax. État wu Sénégal moo ne jigéen bu mu mën di doon, waxuma la ak marié de, jigéen boo mën a doon, soo ëmbee par inceste wala nga ëmb mu leer na sa doom bu juddoo yow di nga faatu wala xale bi day nekk prématuré kii malformation du am njëriñ, wala sa santé yow nekk en danger, wala ñu violé la, d'accord, état wu Sénégal da koo nangu ne xale bu jigéen boobu mën na yàq biir, mais état wu Sénégal ne mukk si réew mi fii kenn du yàq biir. Ku yàq biir te amuloo benn condition bii mu leer na yow soo xale bu juddoo wala yow mu juddu xale bi dina am problème wala yow nga am problème te ñetti médecin attesté ko, lu dul loolu sañuloo yàq sa biir même bu dee sa frère moo la ëmbal. Loolu am na fi. Donc man su ma gisee donc état du Sénégal ratifié le protocole boobu kii engagement boobu jël ko ne kenn du amnistier crime, effectivement kenn du amnistier crime. Kon bu dee kenn du amnistier crime, lu tax état du Sénégal kon ñun ñu def ci régime bi, pourquoi on met les faits qualification, les faits yi nga xam ne dañoo am qualification criminelle, que loo ci amul sànga yi bind, parce que un crime on ne peut pas l'amnistier, on ne peut pas effacer les faits du crime, mënul ne. Donc les faits du crime boo ko defee c'est un déni de justice. C'est un déni de justice égal, c'est une loi d'impunité. Ça c'est d'abord on a violé la constitution. Les députés yi def loolu, ils ont violé la constitution dans l'État du Sénégal dans ses engagements qu'il a pris. Et là je dis bien maintenant moo tax ma ne warul yéex parce que lii yëpp ñu ay handicap loolu du problème.
Bu ma toppee sa logique.
Dañoo war a dem dindi loi d'amnistie bii topp ñi nga xam ne ñoo war a topp parce que quand même le Sénégal a man chaque jour depuis barki démb maa ngi def chaque jour vidéo yoo xamante ni maa ngi koy def extrait parce que ça me fait trop mal de voir des gens recevoir ay balles, ñu recevoir ay briques, ñi di yàq seen i bët ci ay caaxaan yooyu loo xamante ni mënoon na ñàkk. Loolu ñu nekk fi di débattre ay non war na mën a am na tëb dindi leen amnistie bii ñu jugé ñi nga xam ne.
Non, loolu ñoo ci bokk. Ñoo ci bokk xalaat. Mais yow kaaw Déthié Fall li indiroon en erreur ñu bëri te yow Yàlla dogal yow sa xarañte nga mën ko génne te Maître Moussa Diop may faral di wax sax yow maître dalaa war di jege yenn saa yi di jël cours.
Kaaw Déthié, lu tax ñu mën koo seeti ci li nga xam ne bu jëlee plus de 3 mois waroon na mën a dem kaso, te mu jël ko, lu ko tee dem kaso?
Kan noonu?
Déthié Fall, maanaam boo demee kaso, ñu astafurlah, ñu daan la lu ëpp 3 mois de sursis, maanaam dootoo nekk candidat. Lu tax yàqul candidature laa bëgg a wax.
Candidature kan?
Déthié Fall.
Déthié, waaw, parce que kii, les articles 92, 13, 14, 94, buñ la ci daanee, maanaam nga bokk ci manifestation non autorisée, mënul yàq sa mënul la rendre inéligible.
ci manifestation Muy mbirum politique.
Mooy moom ci la bokk.
Fekk yeneen, gis nga noonu ngay jàppe torture bii, acte torture, même bu dee dafa gën a woyof crime, maanaam rey, teewul dañ ko ci génne, parce que Nations Unies, muy traité de Rome bi ñu koy taxaw, bi ñuy wax crime, crime contre l'humanité lañ wax, am na nuñ ko qualifié, doo ko indi torture. Bu ñu nee torture, torture yëpp. Léegi yow Sénégal ci même assemblée mu ratifié ko. Man nag comme nga ne Sénégal, loolu pour man régime yi fi nekkoon la bañ a respecté wala nangam nag, mais li am solo mooy tey Pape Malick Ndour, donte ne tey haute cour moo ko war a déglu, donte ne sax man, mais loolu bokkut ak activité ministre dara. Maanaam bu fekkee ne moo ko def, loolu lu ñu war a mën a àtte ci tribunal normal, parce que même boo nekkee ministre, nekkul ci sa exercice, ci say fonction, nekkoo ministre de l'intérieur. Bu fekkoon ne ministre de l'intérieur dem def loolu, mën nañu ne ministre de l'intérieur boobu mën nañ ko toppee ci loolu, parce que exercice la ci fonction yi mu def. Mais Pape Malick Ndour, leneen lañ ko gérer loolu lu dul loolu. Kon lu ñu mën a jarul sax dem haute cour. Man li ma bëgg a wax te man ba léegi nag, wax dëgg Yàlla am yeyoo ma ci loolu, muy que torture da ciy bokk comme yële. Loolu moom, wax dëgg Yàlla, su ma gisee lu ma ci yaay moom, je suis preneur, aw ma ci problème. Saliou Touré nee ko tey dañoo tardé moo tax.
D'accord.
Bi ñuy tëj.
Voilà, kon
bi ñuy tëj dinaa ko indi yóbbal bi.
C'est clair. Ñu ñëw ci leneen, mu di partisan yu Farba Ngom yi nga xamante ne ni tegoon nañ leen loxo ci bi ñu doon gunge, nee nañu seen leader di Farba Ngom ci bi mu doon wuy.